Jëm ci situation politique bu Sénégal, seen ngeen la libération de Maïmouna Ndour Faye ni ki am daanaka ni ki sànq, ginnaaw buñ ko teewee ni ki démb, daanaka jëm ci li nga xam ni moo ñëwal. Voilà, ñu xaar day mas day. Voilà, ni ñu ko waxee, ñu ngi ci permanence ba APR di xaar li nga xam ne mooy cette conférence daal di tàmbali ci lu yàggul dara, incha Allah ñu jox leen lépp loo xam ni ñu tukkee ne fi. Ni ñu ko waxee rek également, gis ngeen ni ki démb la dame Maïmouna Ndour Faye, ginnaaw buñ ko tegee loxo daanaka ab diir, ki nga xam ni moo ñëwal entretien bi nga xam jotoon na ko amal ak le journaliste Madiambal Diagne. Madiambal Diagne également, mi nga xam ne moo di homme d'affaires sénégalais, nekk jamono ji fële ci diwaanu France, ginnaaw ci digganteem ak état bu Sénégal, mu nekk loo xam ne également vraiment ñi ngi xaar lépp lu ci tukkee ngeen seen démb Maïmouna Ndour Faye, seen libération bu nga xam ni am na ko. Wala li may wax, lépp lu ci am rek, incha Allah den ko jéem a ànd ak yéen, jox leen ko. Voilà, tey ñu xamal que ni moom Maïmouna Ndour Faye libéré nañ ko vraiment ginnaaw bu nga xamee ne teg nañ ko loxo ni ki démb. Ngeen li nga xam ni mooy conférence de presse bi amoon, li nga xam ni mooy arrestation du moins bi amoon démb dans les locaux de la 7TV, mu nekk loo xam ne gis ngeen ni mu mujjee. Moom Maïmouna Ndour Faye daanaka mujj nañ koo bàyyi mu dellu ci njabootam ni ki tey ji ci suba. Également Babacar Fall, ni mu amee ni ki démb lañ ko bàyyee moom tamit mu dellu ci li nga xam ne mooy ak njabootam. Nekk daanaka globalement li nga xam ni mooy définir cette situation judiciaire et politique du Sénégal. Également yenn ci pàcc média yi Sénégal jàpp ni peut-être li nga xam ne mooy liberté d'expression, surtout jëm ci les médias, les journalistes, dañu commencé di entraver au Sénégal, dafa commencé di amee jafe-jafe, nekk loo.